Nii Mor, Mor, Mor yow.
Waaw.
Mor yow tam fii du tëddukaay. Boo bëggee tëdd dangay dem sa néeg nga tëdd. May wax nga tëdd teg fii say tànk nii. Boo sonnee nga dem sa néeg nga tëdd, fii du tëddukaay. Lii tubaab bi mu koy defar defaru ko woon pour tëdd. Ah? Boo sonnatee fii du tëddukaay, demal nga tëdd sa néeg. Li xew dëkk ba xewul fii. Fii dafa am pour tëdd, am pour toog. Dégg nga bu baax. Bi ma la yoonatee na nga tëdd sa néeg, mais fii bu fi tëdd parce que moo tax àndoon ak gan su ma ñëwee lan laa koy wax? Ah?
Pare nga. Man luy sama yoon ci sa gan, man faalewuma la. Ah, man lii yëpp xamoon naa ko. Gis nga keroog ba ngeen ma jël see, xam man damay xam ba ngeen ma jël see, ma lay nuyu ngay guux sa lex yi, sa lexu kaña yooyu naan di ma fayee bakkan laa xam man faalewuma la. Keroog ba ma ñëwee gis la ngay co lakk naa fii nga tëb di ma rey, yooyu yëpp maa ngi noté teg. Xamoon naa ne dang ma jot, xamoon naa ne da nga agsi bis bii, bis bii laa doon xaar. Yow yaa ma moom.
Mbepe, yow wax ak yow dafa jot nag.
Yow.
Yow ku xamul buur saay la ñu ne la buur dee na. Yow maa ngi wax ak yow ci njëkk ak teraanga, kenn dégguma, kenn déggu sama baat, may wax nga may yuuxu.
Waxuma nag.
Fii sama kër la, maa fi moom, maa fi jeeg, maa fi sëy. Dégg nga bu baax li ma la wax, te sooy wax ak man da nga xam bu baax li ngay wax ak man.
Yow da nga fi am tus. Man lu ma ci gën a métti mu naan kaw ga. D'accord, man kaw ga laa jógee, yow foo jógee? Yow nga xam ne kaw ga nga dangaa ruujo ruujo ruuj ba sa loxo yi wow koŋ.
Ma ne la.
Yow foo jógee yow?
Bu kaw neexoon golo du wàcc.
Waaw, kaw dafa neexut golo wàcc.
Waaw.
Waaye bu kaw bu golo jommee delluwaat ca kaw.
Ma ne la.
Boo jommee da nga delluwaat ca kaw ga nga jógee.
Jommi ci yow mii la jeex.
Yow.
Yow mii yaay jommi.
Non, Europe daal, Europe daal moo neex. Europe a ñàkk kubéer. Billaahi Europe amul kubéer. Europe bu amoon kubéer, damaa xam ne Europe bu amoon kubéer du def golo gu jógee ca àll ba rek na coow fii. Xam nga ne yow fii sa place newu fi. Fii mérito fa. Nekk dëkk ba di yaru yaru li di lem lemmee ka neex ak meer seena yërëm la. Lijjanti li ngay def nga ñëw fii. Waaye fayoon naar ba xoromam. Yow luy bokk ci biram boo fayoon naar ba xoromam doo laal pepp karoom.
Pare nga. Pare nga.
Waaye parewu ma.
Ñàkk kubéeru Europe moo la indi yow fii Europe, yow Mor yow. Ñàkk kubéeru Europe moo la fi indi. Yow ak say genre ak say consort. Gis nga la ngeen di nasa ka noccee ka defar yëpp Afrique fii la ma fekk.
Nas lan?
Yow ak sa nijaay ak say bàjjen ak say ñëpp sunguf ngeen, reen ngeen. Woo ngeen fi biram sax ne ko da ngeen lay may sa doomu bàjjen. Da ngeen def ne yëguma loolu yëpp. Lu fanaan ci moom.
Yàlla na ko Yàlla def. May googu Yàlla na ko Yàlla def. Yow xam nga ne biram danañ ko wutal keneen bala nga ko tey it ma xamal la lenn. Waaw.
Déglu.
Ma xamal la lenn. Gis nga gattax. Lu mu yàgg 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 ci géej, du tax mu doon jasit. Sa soppeeku gi lii nga jëkk a sol sax jaadu na. Kër ga yow ñetti marinière nga xamoon ak sa ñaari waal ya. Tey nga ñëw di ki. Da ngeen a fuuy.
Man awma lu ma wax ak yow ndax Birama ma tooñ moom mu fi indi far golo gu mu for rek indi ko ci kër gi waaye su wàcc.
Su ma doonee golo nga doon dangin gu mag gi. Waaw, man faalewuma la man.
Loo ci tegoon tuuti ma fekkal ci waañ bi de. Xiif bi ma def moom mar day taale. Waaw. Kenn seetuma fi.
Fii kenn seetu la fi.
Ubbeeguma ko mais leer na ma maafe la. Tey la lan? Vendredi. Ma compté ba.
Kër ñëw balaa nga ubbi dama bëggoon waxtaan ak yow.
Te doo bàyyi ba ma lekk ba pare.
Ñu waxtaan.
Xam nga am na waxu mbëggeel yoo xam ne boo ma koy wax moo raw lii si biir. Sama biir bi day fees.
Non, tey waxuma la loolu tey.
Lu xew?
Moor laa jotee ci suba jotee mu ndaw.
Kan?
Moor sa jarbaat.
Waaw.
Dama ko fekk ci salon bi mu tëdd di nelaw, jël tànk yi teg ko en même temps ci sofa bi tëdd. May wax ak moom mu may yuuxu. Yuuxu ba baatam jóg ba mu jóg tim ma di wax ak man di yuuxu.
Nga ne ko lan?
Wax naa ko mu tontu ma. Ma ne ko fii du nelawukaay, boo bëggee nelaw nga dem sa néeg nga nelaw. Parce que sofa bii defaruñ ko pour nelaw. Te bu ma àndoon ak gan la laa koy wax, mun ma sama yoon newul sa gan, wax na daal ba jeex. Ma ne ko nag kenn tooñu ma, yow yaa ma tooñ. Te soo ñëwee dinaa la ko wax. Bëgg naa la nga wax ci moom parce que du ma moroom.
Waaw, mais man li may wax rek mooy sa kaw laay dal. Parce que quoi qu'on dise, keroog ba Mor ñëwee maak yow fu kenn nekkul la ne il faut que ça va encaisser. Parce que mënu ma dem sama ginnaaw boo ñëwee fekk Mor tëdd si canapé bi Donc au moins boo ñëwee ba ko ba mu yeewu nga wax ak moom, parce que xëy na la ko sonnal ba mu nelaw xamoo ko. Mais da ngay ñëw ne ma dama kaa yee ne ko demal tëdd ba tëdd sa néeg. Parfois yow da ngay teg fi say tànk, toog nañ fi nga teg fi say tànk. Et puis grawul quoi, kii xaalis ko liggéey. Mor moo ëpp valeur lii tissu la ak je sais pas éponge rek.
Man damay gént wala?
Mais génto yow laay dal sa kaw kat yi, il faut accepter. Yow yaa tooñ.
Biram, loolu mënu ma ko accepter parce que
Non, wuy ma, wuy ma. Du lu muy sama jarbaat moo tax.
Loolu la sax.
Non, parce que yàgg Europe quoi, xam nga nu muy demee.
Loolu la, loolu la.
Donc xëy na bu demee ba adapté wu dina mën a xam yi baax ak yi bon. Mais li nga may wax ni ça sonne mal à l'oreille. Sa kaw laay dal.
Tu sais, Biram, toute chose a un commencement. Lii du ma ko supporter. Mor du ñëw ci kër nga bëgg a yëkk teg ko sama kaw. Ah non. Loolu du dem.
Non, fi ngay waxee dafa sori trop quoi.
Ma ne la loolu du dem.
Soit que lii nga dul supporter wala Mor nga dul supporter. Il faut qu'on soit clair quoi. Ou tu l'acceptes ou tu ne l'acceptes pas. Parce que ñemewuma ñëw tëdd fi teg fi sama tànk nga may yee parce que maa ne woon ñaata. Mor sama deret dafa bokk ci man. Et puis man du nii nga may taajale lekk quoi. Parce que mënoo maa taajale lekk ak kanam gu ak xen. Mieux vaut manger un plat de légumes servi avec amour que de manger la viande la plus savoureuse servie avec haine quoi. Non, du ma ko lekk quoi.
Biram, bu ko lekk, boo ko lekk tey suba nga lekk ko. Booy gedd da ngay gedd loo mën a gedd. Nii rek ngeen di def.